Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Sang bi mu ne asalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ñu ngi am mbégte ak kontante lool ci mbooleem ku teew fii ak ku teewul te waroon teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Mu ne wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ne ku toog depuis 4 heures ba léegi, nga enchaîné ba léegi, mu ne wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla bu baax. Mu ne li ñu may kattan leeg pexe li nag du kenn ku dul Borom bi subhanahu wa taala, ànd ak mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu ne jullit yépp, wax dëgg Yàlla, tey ñu ngi koy gàmmool. Mu ne li tax ñu koy gàmmool nag, mu ne sopp ko ak bëgg ko rek la. Mu ne te gàmmu li muy firi mooy nga wax ci yonent Yàlla Muhammad ay jikkoom yi tedd ak xam-xam bu rafet ak laabiram gu mat, diinaam ju kamal, ak ki nga xam ne saa yoo ko gisee rek texe ñeel la àdduna ak àllaaxira. Mu ne loolu nag moo waral ñuy gàmmu. Mu ne loolu ñu ngi ko royee ci Cheikh Ibrahim mi suñ sëriñ. Ñu ngi koy gërëmee Cheikh Ibrahim, ñu ngi koy ndokkelee Cheikh Ibrahim, ndax nag wax dëgg Yàlla, bu doon ñunu neen rek ak ñun ak ñun, duñ xam gàmmu, duñ ko mën a jox gëddëm. Mu ne waaye ndokk Yàlla biñ dajeeg Cheikh Ibrahim, moom mi xam yonent Yàlla Muhammad dëggi dëggi xam, topp ko ci mboolem jaarwaayam, wàcce ko ci wàccuwaayam. Moom Baay Ñas moomu, moom la ñuy gërëm tey, moom la ñuy gërëm démb, moom la ñuy gërëm ëllëg. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci gàmmu, ndax dafa doy rek nag benn way rek bu ko wayan ci yonent Yàlla Muhammad, mu ne jar na ñu roy Baay Ñas ci loolu. Rawatina nag bi mu jëlee wayam yëpp, téeram yëpp, mu ne yonent Yàlla Muhammad rek la ci way. Mu ne kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci loolu. Mu ne ñu ngi gërëm Yàlla mi ñu wàccel Cheikh Ibrahim. Mu ne mi ngi répété waat ñetti soppeem yi, muy yonent Yàlla Muhammad, muy Cheikh Tidiane, muy Cheikh Ibrahim. Ñun ñii ñooy suñ soppe ak képp ku leen roy nag ci liñ nekk ñoom tamit. Mu ne Baay day wax ne: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fihi jaa Muhammadun fatamma lana albushra wa amma nawaaluhu li afdali ardin xalla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabaana kamaaluhu qad ixtira min kulli alawaalimi asluhu kama ixtira waxtirat li daaka fiaaluhu. Mu ne wax ji rek la wax ne bu ci bàyyi yemoon, mu ne kon danañ ndokkeel Cheikh Ibrahim ci zahir ak ci baatin yëpp nag. Rawatina wax ji nag, bàyyi laaj ko ci boppam ne maa ngi ndokkeel sama bopp ci weer wi. Kon ñun tamit ñu ngi ndokkeel Baay Ñas ci weeram wi, ñu ngi koy sant ci weeram wi, ñu ngi koy gërëm ci weeram wi. Baay daf ne yonent Yàlla Muhammad Leeram gi moo tabax àdduna bi, tabax weer bi. Leeram gi moo tabax at mi, tabax weer wi, muy un mois bi, tabax bés bi. Mu ne loolu nag xam-xam la boo xam ne ku dul aarif xamoo lan la. Bàyyi mu ne akrama Allahu al-aama wa shahra wal yawma wa maana al milaadi faajab xalili. Xalili bi nag li ko sabab mooy way bi moo ne ci laamiya. Mu ne waaye bàyyi soppeem mu yonente Yàlla Muhammad. Bàyyi nee na xarit day ñaan ñu soog koo may. Soppe nag moom da lay jox rek. Mu ne kon nag nañ xam ne faajab habibi la. Mu ne kon mi ngi ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp. Encore une fois ne Yàlla tombé na la ñu waxoon une heure, Yàlla andi na ngelawam, andi na tawam. Kon nag tas bi kon ànd na ak ngërmande Yàlla. Mu ne dafa bëgg buñ paree fii ñu dem tant bu mag ba. Mu ne waaye xam naa ne buñ jógee fii li ñu jot fii moo jot foofu. Kon taw fépp lay dem. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, alhamdulillah. Gars yi, maa ngi kontaan trop. Sama xol dafa sedd, sunu xol daa sedd trop trop. Ñu ngi jaajëfal sang Barham ci bis bi tey. Vraiment ñun gàmmu nañ te yëg nañ ne ñun dañoo gàmmu, te yëg nañ ne Yàlla nangu na suñu gàmmu bi. Vraiment sang bi, jërëjëf, yàgg fi loolu, am na bu wér baaba. Vraiment ñu ngi kontaan ci sang bi parce que tey mbir mi nu mu teddee rek, boo xoolee mu ne ñu 14 heures lañ toog, mu ne nañ bàyyi ba 1 heure du matin. 1 heure jot rek, 1 heure mooy mu commencé ngelaw, 1 heure rek taw bi wàcc. Kon ñun lu ci mënta am, ñun gàmmu nañ parce que 11 heures de temps lañ toog. Xoolal Medina Cheikh al Islam tey, taw bi ak ngelaw bu fort boo xamante tey wax dëgg Yàlla xam naa dina métti ci ñenn ñi, waaye lu si mënta am rek leen sant Yàlla. Ñu ngi jaajëfal sang bi ci vision bu ko Yàlla jox, ci martaba wala ci maqaama bi nga xamante lii dafa bokk ci karaama nitu Yàlla. Vraiment ñun baaba tey dang la gën a gëm, gëm nañ la, waaye tey dañ la gën a gëm. Daay ma ñun suñu xol, suñu xalaat, suñu xel yëpp joxoon nañ la ko sang bi. Ñu ngi lay ñaanal baaba nga yàgg fii. Man bi may ñëw dama feesoon dol sang bi, sama bopp laay wax, mais bi nga jël micro bi ba wax alhamdulillah, laa gëstu ma ne gars yi diisoon naa, waa sang bi daa wax ma oyof, te xam naa ne bari naa ci ay morom. Tey fii nii nga taxawoon wax ci nga bokk. Njaay ndeysaan, Njaay nee na ci ñooñu la bokk. Bi ma ñëw dama feesoon, waaye Njaay dafa wax rek ma oyof tal, ma xam ne Njaay dëgg-dëgg tey bis kontaan la, bis bu neex la.
Dëgg la. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla di sang Mawlana sang Barham. Bési kontaan la, bésu mbégte la. Borom ndox mi wàccee na ndoxam ci heure bi nga xam ne moom la ko bëggoon. Léegi wax naa sang Mawlana Barham, ma ne ko gàmmoo nga ba pare, arrêté gàmmoo yi, ndax yaa ne une heure mu tas, bu une heure jotee gàmmu yëpp arrêté. Bon moom mooy yor affaire bi, doxal na ko, dox na ko, dox na.
Jërëjëf Njaay.
Mooy borom ndox mi, mooy borom ndox mi.
Nga xamante moom mooy taw bi wala mu dem pour nit ñi mun a dem, mais vraiment rafet na, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ngeen tas ñu dem ci bâche bu mag bi. Waaye jaamu Yàlla yëpp ñu ngi toog, ñu ngi xaar taw bi mu mën a génn. Ndeysaan, sang Barham, jërëjëf. Ndeysaan, mbokk yi, ñu ngi fii rek en direct ci Madina Cheikh Al Islam Alhaji Ibrahima Niass ci Fidiane Circle TV. Gis ngeen Mawlana Sang Barhamu Ndiaye waxoon nañu ne ñu 14 heures lañ toogoon, mu ne neen gàmmu ba 1 heure du matin ñu doog a tas dem, incha Allah, dem ci tànt bu mag bi. Waaye Yàlla ak mbiram, ci kéemtaan Yàlla rek ak karaamaam, 1 heure boobu dafa jot rek. Ndeysaan, 1 heure moins la tàmbalee ngelaw, waaye dafa kii rek taw bi tàmbalee. Ndeysaan, Sang Barhamu ngi noonu di dem fi nga xamante moom mooy dal ba, dallu tuuti, incha Allah, génn daal di dem fi nga xamante moom mooy ci bâche bi. Waaye dëgg-dëgg nag, lii ñun nag sant nañ Yàlla bu baax, parce que tey moom sang bi taw na, xaqiqa taw na ci zaahir ak ci baatin. Njaboot tamit kazalika namp nañ. Wax dëgg Yàlla, amul lu ñuy wax. 14 heures lañ toog, bu ñu ndekkee ba léegi ñu ngi toog fi, ndeysaan, di namp li nga xamante moom mooy pay Yàlla bi. Kon loolu sant Yàlla rek la. Wax dëgg Yàlla, gàmmoo nañ, ñun gàmmoo nañ bu baax te dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, amuñu leen loo xamante ñi ngi koy jàmbat. Gis ngeen jaamu Yàlla yëpp ñi ngi nii ci biir di xaar taw bi xaaw dal tuuti, ñu mun a dem fi nga xamante ñoom ñooy seen bâche bi.
Ah, moo tax ma
Tey nii la mujjee. Ndeysaan, boo ñëwoon di nga fekk mu fees del ak ay nit, waaye ak ay nit yoo xamante ne sonn nañ ba njëkk toog. Waaye dëgg-dëgg 14 heures ba léegi moom ñu ngi fi toog. Waaye alhamdulilah rek la ñu wax, ñu ngi sant Yàlla. Suñu gàmm ji moom nangu na moom, loolu moom am nañ ci yaqin ne Yàlla nangu na ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jaajëfal jamaa bi yëpp, di jaajëfal ki nga xamante moom mooy sang Aboubacar Barham, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sang bi ñu ngi koy ñaanal beneen yoon mu yàgg ci loolu ànd ak wér, parce que lii wax dëgg Yàlla kéemtaan Yàlla am na ci. Ndax tey bu ñu naroon tàmbali gàmmoo heure bii dem fajar kon niñ ko doon defee dina métti trop. Waaye tey li la Yàlla def, li la Yàlla dogal, kon nan nangu rek dogal Yàlla. Jaamu Yàlla yaa ngi nii, xol yëpp bégg nañ. Suba ba léegi kenn lekkul, kenn naanul, waaye ñu ngi xaar rek li nga xamante moom mooy sang bi ak fu muy mujj. Kon daal mbokk yi, lii moo jot a xew tey fii ci Medina Cheikh Al Islam ci gàmmu 2022 bi. Wax dëgg Yàlla nag, ñun ñoo gàmmoo gum de, dëgg dëgg de, 2022 bi moom ñun rek ñoo gàmmoo gum pour le moment. Waaye incha Allah bu ci kanamee xam naa taw bi dina arrêté, ñu ànd ak sang bi ak ñeneen jaamu Yàlla yi rek dem fi nga xamante moom mooy bâche Madina bu mag bi. Incha Allah ñu ngi am mbette lool ak kontaante, di ñaanal jaamu Yàlla yi, waaye di sàkku ñaan Yàlla, di sàkku it ñaan ci jaamu Yàlla yi, ñaanal leen ñëpp. Waaye suñu gàmmu ji moom dëgg-dëgg Yàlla nangu na ko. Gàmmu ji moom Yàlla nangu na ko, ci gàmmu yëpp Yàlla nangu na ko, ci gàmmu ren jii tey. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Maa ngi wax ne ñun ñii rek ñoo gàmmoo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan nag taw bi bu dalee tuuti, jaamu Yàlla yi mën a dem fi nga xamante moom mooy bâche bu mag bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ndokkeel. Waaw, lii rek la woon, ñu leen doon wan rek li nga xamante moo taxoon direct bi tak arrêté ak yu mel nii. Waaye kon ñu ngi jaajëfal Cheikh Al Islam di
Non, daw ma de.
Xaaral ba mu kii nga door.
Di leen jox rendez-vous incha Allah ba ci kanam tuuti, sang bi bu déplacé wu rek ñu ànd ak moom, ànd ak yéen wan la li nga xamante Ci Medina Cheikh Al Islam Alaaji Ibrahima Niass.
gannaaw kër ga.
Ñu ngi leen jaajëfal.
Yow tooyaloo ko ba léegi.
Yàlla dafa nangu gàmmu gi.
Gàmmu gi tooy na bu yàgg.
Gàmmu
Ndox maa ngi tuuru is yata faj faju.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Gàmmu nañ moom, suñu xol yi dafa Dañoo kontaan.
Su ko teg pression pour mu teel a tëj. Sang bi tas gàmmam bi, tas seen
Ndiaye.
Waaw, mu ngi noonu.
Suñu xol yi dafa féex. 14 heures lañ toog ba léegi kenn kenn naanul, waaye yëguñu ko sax.
Tas na gàmmam
Barki Cheikh Al Islam, bu ñu continuer woon ba fajar dañuy toog, parce que dañoo féex.
Xol yi dafa feex, dañoo kontaan ci sang bi.
Bëgg Yàlla.
Ñoo gàmmu pour le moment, waaye di ñaan nag taw bi dal, ñu ànd ak moom dem fi nga xamante moom mooy bâche ba. Di la ñaanal Yàlla, di sàkku ñaan. Jërëjëf, jërëjëf.